Tarkalla. Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar ñëpp te ñaana ñëpp jàmm. Tarkalla, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaan ñu tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ñu wér. Ñu ne ci prison yi, Yàlla na Yàlla jàppale ñu kenn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla ñu ko jox. Tarkalla. Kon tey nee naa leen ci thème bu am solo lay ñëw. Thème bi nag ñooy borom thème bi. Tey maa ngi waxtaan ci moodu moodu yi ak faatu faatu yi ci àll bi. Tey maa ngi waxtaan ak ñoom te thème bi moodu moodu yi ak faatu faatu yee ko moom. Damaa bëgg nag ngeen jox ma nopp bu baax bi te bañ maa jox bu bon bi. Tarkal la, ñu sottante xel ak xalaat fii ni ma koy waxee rek. Tarkal la, nee naa leen ñambaas yàqul sër bu kuru débbul. Fii mooy sottante xel ak xalaat, dañuy waxtaan rek. Tarkal la, tey ni may waxee ci moodu moodu yi mooy ak faatu faatu yi, ma bëggoon nit ñi bàyyi leen xel. Dama bëgg doomu aadama yi bàyyi faatu faatu yi ak moodu moodu yi xel, parce que faatu faatu ak moodu moodu, ku leen a yeb da leen a fekk ñu nelaw, waaye boo tasee ak ñoom doo leen yeb ci mbedd yi. Ñu takk jiin bi, sol dàll yi, sol jaget bi, ne ci biir glace gi di dox. Ku yeb moodu moodu wala faatu faatu, danga ko fekk muy nelaw, waaye boo ko fekkee mu dox doo ko yeb. Tarkal, ci ni ma koy waxee, moodu moodu daw na ba bëgg a dee ngir bëgg rek lu mu am. Moodu moodu daw na ba bëgg a dee ngir bëgg lu mu fajee ay gàcceem. Moodu moodu daw na bay bëgg a dee ngir bëgg dimbale ay mbokkam. Tarkal la, ni ma koy waxee, faatu faatu tamit jàmbaar lañu, daw nañ ñoom it bay bëgg a dee pour bëgg a dimbale tarkal la seeni mbokk. Kon nit ñi da leen bàyyi xel moodu moodu yeeg faatu faatu yi. Tarkal la, ndax nee naa leen bu toon ñoom làmbaay ñaaw. Moodu moodu yi gore nañ ba dee, daw nañ ba dee. Tey moodu moodu boo ci gis, li muy xalaat bu toogee, nu may def ba am kër gu rafet Sénégal. Te kër ga kat lu mu rafet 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 rafet, tey bu ca dëkkee 2 weer gën gaa bari, du ko sax dëkk. At mu ne benn weer wala 2 weer la dëkk ca kër ga. Lu mu bëgg muy rek bégal ay mbokkam, teral ay mbokkam. Moodu moodu bu xëyee ba soo ba ngoon, lu baax lu mu gis ci dëkk bi, ba sañoon ay mbokkam jariñoo ko Sénégal. Faatu faatu buy lekk, lekk ga lum neex neex, tey bu sañoon ay mbokkam lekk lekk gi muy lekk. Bu timoon tey ay ganaar lekk ba di ko tuur, li xelam di njëkk ne ci Yàlla, su ma mënoon a jël lekk gi tey jox ko sama mbokk yi ñu taaj ko di ko lekk. Kon nee naa leen ku leen yeb dee na tiim ci lal ñuy nelaw, waaye buñ ne bërit di jaagar jaagar yi nga xam ne doo leen yeb. A wax li man tarkal la. Xoolal tey da ngay gis ci dëkk bii faatu faatu muy magum jëm am 60 ans wala 60 quelque, 70 ans, mu leer ko ne tey bu sañoon du ne ci dëkk bii di soli pantalon mukk ci àdduna. Day ne ca Sénégal di sol ay grand bom di kolu, bu àjjuma jotee mu dem julli ju juma. Imagineel tey faatu faatu boo xam ne tey am nga 60 ans ci dëkk bi wala 60 quelque ay at ne ci dëkk bi, sedd lu métti métti métti, pantalon lay sol. Pourtant bëggul pantalon bi, dafa amul pexe. Mag moo ci gis tey ci dëkk bi mu sol jiin, bu soñoon du ko sol, bëggu ci daara. Ba àddinay baax, jeeg bu baax sax ndoket lay bëgg wala grand bu sàkkaa mag ñi, mais amuñu pexe. Bu ñu solee yére olof rek, tàngoor nga leen gis, tàngoor dëgg ñu ñam ko. Waaye bu sedd ñëwee nga gis leen ak seeni jiin, gis leen ak seeni dàll di jaagar jaagar yi ci ay magi jëmm nag, dooni gor bëgg luñ am. Moo tax ma ne faatu faatu tamit ku ko fekk muy dox nga yeb ko, nga muy tëdd nga yeb ko, waaye boo ko fekkee muy dox doo ko yeb. Tarkal la. Nit ñi nañuy bàyyi xel moodu moodu yi ak faatu faatu yi, nañ leen di bàyyi xel tey seede ci ñoom lu baax. Daw nañ ba dee, moodu moodu ak faatu faatu daw nañ ba bëgg a dee. Li ñu daw yépp ngir bëgg a teral seen mbokk yi. Xoolal heure yi ñuy jóg, benn heure la ñu am, fajar teel moodu moodu yi jóg nañ, sol takk seen dàll yi, ñee ngi ci taxi yi, ñee ngi ci restaurant yi, ñee ngi ci lu ne daal. Ah, ana tey faatu faatu yi bu ñu xëyee, ñee ngi ci dal bi jaay, ñee ngi ci restaurant yi, ñee ngi ci létt yi, fu nañu dang-dange aw fa ngir bëgg lu ñu teralee suñuy mbokk. Moo tax ku nu yeb, ku yeb moodu moodu wala faatu faatu, danga ko fekk ci kaw la mu sàngu jegenaa yi, waaye boo ko rombee ci mbedd mu takk ay dànkam, ay dàllam, sol jegetam, Nga jox ko ñaari loxo. Tarkal la. Kon de leen di bàyyi xel Moodu Moodu ak Faatu Faatu, ay jàmbaar lañu. Duñu lekk heure mukk. Moodu Moodu du añ heure añ, du reer heure reer, du ndekki heure ndekki mukk, ngir bëgg ngir njabootam. Koo ci gis booy waxtaan ak moom, benn wax rek la lay wax: kër gu baax laa bëgg Sénégal, oto bu rafet laa bëgg Sénégal, sama njaboot gi di lekk lu baax laa bëgg Sénégal. Benn wax rek lañ lay wax tarkal la. Naa leen Moodu Moodu ak Faatu Faatu, fu nit toog war di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal, ndax seen xéewal yépp bëgguñu ko def fii ñu dëkk, fii ci ne fii ñu nekk bëgguñu ko fay def de. Ñoom lu waay mën a am rek yaa ngi xalaat sa dëkk ba nga dëkk muy Sénégal, yaa ngi xalaat foo mën a dëkk ci àdduna rek, su ma ñibbee naa am lii, naa def lii. Li ngay daw sax xamoo rek di nga ko jariñoo wala di nga ko fekk. Yàlla rek moo ko xam. Yàlla nañu may ñu dund ay téeméeri at ak lu teg, barke Sëriñ Tuubaa. Mais tey li may wax nii, Moodu Moodu ak Faatu Faatu tey ñoo moom waxtaan wi tarkal ñoo ko moom. Dangay taseeg Moodu Moodu, billaahi wallaahi taala, heure añ day jot mu xiif lool, du lekk. Xam nga lu muy xalaat? Si xaara gaaw ma daw jëli client bi, bu dee day dawal, xaara gaaw ma daw jëli client bi bala ma rëcc. La muy daw du pour moom de, njabootam. Nee naa leen Moodu Moodu bu ne bu doon moom dong la ak jëmmam ji, bu defee ci àll ñaareer wala ñett ñibbisi. Bu doon jëmmam ji képp la, bu doon jëmmi Moodu Moodu képp la, 2 at ferme bu ko defee ci àll wala ñett takki bagaasam ñibbi. Waaye ñam bàyyi gannaaw, bëgg faj bu mu gàcce, bëgg bu ñuy lim ci doomi baax yi boole la ca, bëgg bu ñuy tudd nit ñu baax yi boole la ca. Moodu Moodu talta sangu bu baax, talta defaru, talta sol. Moodu Moodu dina am yére olof ay at du ko sol, màggal ba màggal lay génne yére olofam, wala bu tàngoor wi jotee mu sol ca lu oyof. Te am na yenn liggéey yooyu def sax doo mën a sol yére olof. Yàlla xam na ne am na Moodu Moodu yot Faatu Faatu yi ne fii yére olof seen yaram wii bu ko laalee defe naa ne benn guddi màggal lay doon wala benn guddi màgg gàmm. Ndax am na ci ñoo xam ne taluñu ko, liggéey bi ñuy liggéey mayu leen ñu sol yére olof boobu. Kon nee naa leen Moodu Faatu Faatu wala Moodu Moodu ku ko yeb, nee naa danga ko fekk mu tëddi xaram, waaye tarkal la bu jógee bay jaagar jaagar yi dem doo ko yeb. Ndax dañoo daw nag, di daw di jaagar jaagar yi, daw bay bëgg a dee. Ana léttkat yi dañuy toog ci salon bi, heure añ day jot nga xiif bay bëgg a dee, doo tala toog sax añ, yaa ngi ne sew yeggale ki ngay létt wala nga bëgg ko pare ngir lan bëgg a faj gàcce. Tarkal la fii nii Moodu Moodu wala Faatu Faatu bi añ heure añ du ma ne amul waaye bariwul de. Ndax saa bu heure añ bi jotee mu ngi la fekk ci yaa ngi def dara, nga ne naa yeggale loolu may def, bu ma paree doog dinaa nga ma nangam. Kon Moodu Moodu wala Faatu Faatu lu jara fonk la, lu jara fonk la. Dañoo daw ba dee, sonn nañ lool. Xoola glace bi ci mbedd mi jale fees tel te farfos frafos nga sol dàll yi, sol jaget bi teg leen nag ba doo mën a dox, booy dox di fat génn ci biir glace gi. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day asma, buy noyyee glace gi nga gis ni muy noyyee, dënn bi di xiix, mais ak am jom, lu asma bi metti metti metti, dënn bi di xeex, mu sol jaget bi, jël kol gi teg ci, takk tànk bi, génn ci biir glace gi di liggéey. Aka ñu am jom, tarkal la. Moodu Moodu wala Faatu Faatu aka ñu am jom, ñoo bëgg lu baax te bañ lu bon. Toog Sénégal ak a neex. Afrique foo mën a toog ci àdduna, bu midi jotee nga añ ba suur, bu njogonal jotee nga njogonal, bu reer jotee nga def ko. Moodu Moodu amul loolu, Moodu Moodu amul loolu. Sunu daw gu metti gi ñu nekkee ci àll bi yépp, amuñu heure lekk, amuñu heure naan. Léeg-léeg dangay mara naan naan ndox mi gën a daw, dangay nekk ci sa liggéey mar ba sa put goow koŋ pour nga bàyyi li ngay def naan yi sax danga naan doon as goro metti, as gor nga. Tarkal la, bëgg lu baax, bëgg ëllëg foo taxaw ni ñu jox la cër, tax nga daw ba dee. Moo tax ma ne ñun Moodu Moodu yi nañ leen jox cër, fonk leen, xam ñooy kan. Ndax nee naa leen la mu saf ka ko macca ko xam, la mu saf ka ko macca ko xam. Ka nekk ci àll bi di daw guddeeg bëccëg, sonn, lekkut, naanut, buy taw muy génn, buy galaas muy génn, kooku ah jàmbar la, ah tarkal la.
Nee naa ku yëpp moodu moodu rek, ni ma koy waxee tarkal, danga ko fekk muy xaran, waaye bu ne bërin nga dajeeg moom ci mbedd doo ko yeb. Xanaa déggoo leen ma, jox leen ma nopp bu baax bi tarkal la. Ni ma koy waxee, dangay dox ci mbedd mi tase mag moo xam ne barki Sëñ Tuubaa da lay leer ne tooy ji mu sol bëggu ci dara dara dara, mais mënta ñàkk. Tey ci mujj glace gaa ngi ni ci mbedd mi jale fees dell tarkal, glace gaa ngi ni borom oto yi jël ay peel di gas di wàq seeni oto pour mu génn tarkal la. Nga gis leen yërëm leen lool, danga ci gis moodu moodu boo xam ne otoom bi glace gi da cee fees dell suul ci, mu yore peel ndeysaan di wàqi sëgg ci biir glace gi dindi oto bi. Danga koy xool ak yërëm ko ndeysaan, te nit ñi xamuñu, nit ñi xamuñu. Boo leen ne woon jeex ci digg dëkk bi, damay fàttali ko am na benn at boo xam ne ndeysaan tarkala dama ànd ak sama mag joo jigéen ji, boobu ñu am fuñ demoon, ñuy ñëw nag glace gi bari lool tab ñu ci mbedd mi, ñuy waaxu pour bëgg gaawantu balaa glace gi gën a bari, ñuy waaxu waaxu tàng glace gi di sotti di sotti mu yàgg ñu bëgg a daanu, ñu taxaw ku ne jàpp sa loxo moom. Mu ne ko ñun fii ñu taxaw rek dañoo waroon a filmer suñu bopp fii ni glace gi weexee tàll ci suñu kaw rek yónnee ko Sénégal suñuy mbokk ne xool leen tarkal la. Kon ngeen xam ne tukki dafa metti, ak a metti tukki, tukki li ci biir tukki lépp ah mënoo koo wax, ak a metti yombul de. Parfois nag nit ngeen di waxtaan, mës naa ko waxtaan ci benn émission boo defoon TFM yàgg na ndeysaan, ñu may laaj ci tukki, mooy leen tukki dafa metti, waaye boo xësee tukki koo ne tukki dafa metti dinaan kon nu mu fay def. Naa leen waxtee lu ñu fay def miin dee la. Gis nga tukki ah jihaar la, def ko taxul nga bëgg ko. Nit a ngi nekk fii ci àll bi bu sañoon tey takk ay bagaasam ñibbisi, ma wax leen ko tey, waaye yàlla moo paree la gudd yoonam. Dangay gis koo xam ne xoolal am na ay kër Sénégal, amee oto Sénégal te mënta ñibbi. Danga koy xool di ko yëg naan kii lu muy def ci dëkk bi, ki am na ay kër, am nay oto, am na lépp, kon lu muy def ci dëkk bi? Kon nga xam ne nattu la. Tukki ak a metti nattu la. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne ci dëkk bii bëggatu fi dara dara. Ah, koo ne Sénégal nag Afrique koy waxal ba ne ko tukki daa metti du ko gëm, naan ah bu neex bu metti woon doo nga ñibbisi. As gor mënta tàmm àll bi lu mat 10 at, bu dee góor gu fi yor ay jabar yor fi doom, ay doom, ay doomam di jàng ci dëkk bi, dégguñu benn làkk bu du làkk dëkk bi, di jàng ci école yi. Mën ngaa xëy rek takk say bagage na aca maa ngi dem ak xale yi. Bu fekkee tey yore woo fi ay doomi ndaw yuy jàng, amoo fi benn programme, ok bu la neexee mën nga, bu la yàlla dimbalee defal lim la bëgg a defal nga dem ñibbi, am sa kër goo dugg. Nee naa leen bénéfice moodu moodu rek mooy kër gu mu yegg ubbi ko dugg ci. Yàlla nañu ko yàlla may ñun ñëpp nag ci barke Serigne Touba. Mais moodu moodu dafa metti. Maa ngi leen di bëgg a xamal tukki yombul. Am na ñoo xam ne ba nu yëgsee xam nga lu ñuy wax, ah fii de ma fi defee 5 at rek dajale li may dajale ñibbi. Ana ñu tey ñooñu def nañ fa ay 30 ans. Tukki moon jaam demam la xam, may xamul ñëwam. Na ngeen yërëm moodu moodu yi, yërëm faatu faatu yi, ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Faatu faatu bu demoon ba yor tuuti xaalis gestu gis ci poosam bii 200 euros wala 300 euros wala 200 dollars, du xalaat boppam, ay mbokkam lay xalaat Sénégal. Wallahi azim, duma ko jaay, duma ko lekkee, fu may jëlee lu ma yónnee samay mbokk, day xalaat lu mu yónnee ay mbokkam. Kon moodu moodu ak faatu faatu lu jar a fonk lañu, ñoo daw ba dee. Semaine bi ñu génn xoolee glace gi ni mel ci mbedd mi, sotteeku ba kenn amul foo jaar, weex tàll, oto yi suulu ba kenn mënu koo génne. Dangay gis ko dox ci mbedd ba mu yàgg nërëm ci biir glace gi daanu jógaat tarkal la aka metti. Moo tax mooy leen moodu moodu wala faatu faatu ko yeb danga ko fekk muy xaram nalaw, waaye bu yeewoo bay dox addo ah boo jàkkaarloog moom cam ñaari loxo nga koy jox. Xanaa dégg ngeen ma tarkal la, dafa metti, surtout faatu faatu yi, faatu faatu yi ne fii ci dëkk bi, nga yor ay doom, Moo glace ci mbedd mi ba fees dell. Nga yeewu suba teel fajar, sangu, sang xale yi. Xale bu ne nga war koo solal, solo ko jaget. Jaget ba na muy tollu rek pour nga at attan doom ji rek sax doo ko mën. Nga ànd ak moom ci mbedd mi ci glace gi, parce que bu xasee glace mënatoo puus sar yoo xale yi, dangay fob doom ji. Imagine nga jël xale solal ko ponkalum jaget, yenu ko ànd ak moom ci biir glace gi naan rëgëj. Léeg-léeg nga dugg ci kàmbu glace, tànk ba jàll fee, nga génnewaat faxas duggaat fee. Wayin Moodu Faatu Faatoo sonn. Te nag saa boo xëyee lu mu bu glace gi doon jale ci mbedd mi sax, da nga génne yóbbu xale bi école mu jàngi, nga dem liggéey. Lu mu glace glace nga génn dem liggéey. Faatu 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 dana xëy yóbbu doomam école, dem liggéey. Bu ngoonee mu jëli doom ji, ñëw ci kër gi, togg, yekk, jox ay doom ñu lekk, pare balaa pare bay julli ay waxtoom bay tëri, mu guddi gi xaaj. Bu tëddaatee fajar mu jógaat la. Benn rythme lañ am ñun, liñ amuñu mindaan. Ñooy fóotal suñu bopp, ñooy toggal suñu bopp, ñooy yekkal suñu bopp, ñooy raxasal suñu bopp. Lépp Faatu Faatoo koy defal boppam te kenn du ko ci fekk. Boo yoree ñetti xale ak ñeent ci dëkk bi nag, dee nga. Boole ca doon su gor, bëgg a liggéey, bëgg loo am, bañ ko la yeb. Nga bëgg a xëy sang doom yi, yóbbu leen ci bébésité yi, bu teel leen, nga xëy yow dem liggéey yi. Kon Moodu Moodu wala Faatu Faatu jàmbar lañ. Wala Faatu Faatu yi, Moodu Moodu yi tamit tarkal la sama càmmiñ yi, ak ñoo am jom. Daw nañ ba dee ngir bëgg luñ jox soxna yeeg yaay yi. Daw nañ bay bëgg a dee, amuñu jotu dara ngir seen njaboot ga gannaaw aji gannaaw. Loox mu ne sama soxna, sama doom yi ci école yi baax yi la ñuy jàngee, di leen fayal. Am jom, ak ñoo am jom. Moodu Moodu yi tarkal la naa leen, tarkal la. Ku leen yeb ñoom it danga leen a fekk ñuy tëdd sàngoo seen mbàjj yi na la, waaye bu nu jógee ba dox, ah, ku leen gis jox leen cër. Tarkal la, dañoo sonn. Moodu Moodu ak Faatu Faatu, dama bëgg nit ñi di leen yëkkati ca kaw, bañ leen di tuutal, tey wax ci ñoom lu baax. Tarkal la, ay jàmbaar lañu. Danoo dawa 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 daw ba dañoo rëy tambale bay bëgg a dee. Léeg-léeg nga dox ci mbedd mi taseeg paa, barke Sëñ Tuubaa, paa bu màgget. Léeg-léeg paa bi day sol ab jiin, teg ci yére olof, ne ci biir glace gi, xaftaan ba tooy xepp. Nga xool ko muy sa moromu bàyyi, sa xol jeex tàkk, nga windeel sa bopp, doo ci mën dara, ndax li la fi indi moo ko fi indi, li la fi bàyyi moo ko fi bàyyi. Yorum njabootam, tàmm àll bi, war leen a dundal, war leen a yor. Nu muy def? Doonu su gor. Léeg-léeg da ngay gis moodu moodu bu màgget ci àll bi, ñu naan waaw, lu ko tee ñibbi si moom la, yàgg na fa. Dangaa xam lu ko fi bàyyi? Déedéet. Parfois di nga gis koo xam ne wér gi yaramam moo ko mayetut mu ñibbi, ndax tey dëkk bi soo fi demee ba feebar, tey dëkk bi danañ la faj ci free. Soo amee tension, danañ lay jox say garabu tension, saa bu jeexee nga di ko naan. Boo amee asthme, di la jox say pompe asthme, nga ci pompe, saa bu jeexee. Feebar boo mën a am, ñu di la jox Medicare, ngay fayu, ngay faju te kenn du la fayu. Waa léegi boo amut moyen boobu dem takk say bagage yegg Sénégal, feebar ba ne sonal la fa. Hôpital Sénégal yi nga xam ne hôpital boo dugg boo génnewul xaalis kenn du la faj. Léeg-léeg nga gis am mag ci dëkk bi, lu loolu ko fa bàyyi wér gi yaram. Bu fekkee wéroo, dëkk bi fii di la faj, ni ma koy waxee ci free, di nga dem foo xam ne kenn mënu la faa faj. Gis naa koo xam ne dafa amoon tension, nekk fii ñu koy defal ay traitement pendant 20 at ak nangam, muy def ay traitement. Ba mu demee jikki-jikki, ay mbokkam naan ko dangaa war a ñibbi si, yàgg nga ci àll bi. Defut Sénégal weer dee, garab yaa jeex. Sénégal ñu bindal ko fa ay garab. Ee yaay, garab yooyu muy naan arrangé wu ko, tension ba xëy xaay ba kenn xamul nu mu toll. Maar deytaan, yàlla nañ ci dégg doy. Noonu la jaare. Moo tax sëb la la ko bënn nga ca biir. Tarkal la. Am na ku ma xam koo xam ne mi ngi fi ci dëkk bi, dafa xaw a feebar, góor la, mag. Saa bu nu ko waxee doo ñibbi, mu ne mën a gumaa dem, ndax su ma demee garab yi may jël fii, su ma demee Sénégal du ma ko am, bu ma yeggee Sénégal mooy dee naa. Loolu mu wax dëgg la, nangul naa ko ko. Kon tarkala, di leen fat bàyyi xel Moodu Moodu ak Faatu Faatu, ay jàmbar lañu, ay jàmbar piir lañu. Naa leen duñu añ heure añ, duñu ndékki heure ndékki, duñu reer heure reer. Loo ci gis Moodu Moodu boo ci gis wala Faatu Faatu, Biir ba nii lay def ndax guddee lekk gi, ndax heure ba ngay dugg sa kër bay sangu bay julli bay reer, boo paree jàll ca kaw lal ba tëdd. Waaye ay jàmbaar lañu, waaye di leen bàyyi xel te di leen ñaanal gudd fan ak wér. Dafa metti, képp ku nekk Afrique tukki dafa metti. Kooko wax nag mu ne loo fay def, mais tukki dafa metti, jàmbaar dëgg koy dékku. Dangay gis ko feebar bay bëgg a dee, xëy sol ay yéreem di liggéeyi. Bu doon Sénégal ci sa kaw digg lal ba ngay jàll tëdd sàngu, sa mbindaan toggal la jox la nga lekk. Waaye fii mënoo ko, dangay jóg liggéeyi ndax yaa bëgg loo am, yaa bëgg loo fajee bu muy gàccet, faaw nga dem liggéeyi. Kon deen ñu bàyyi xel te seede ci ñun lu baax tarkal la. Moodu moodu wala faatu faatu, lu ko waay waxalut ci lu baax rek tooñ nga ko, ndax dañoo bëgg a faj jom. Naa leen ku yëpp moodu moodu wala faatu faatu danga ko fekk mu tëdd nelaw, waaye boo leen tasee ci mbedd muy dox ba takk jagetam yi wala mu sol ay jagetam takki dàllam, ah boo tasee moom doo ko yeb de. Ay jàmbaar lañu, nangoo liggéey, am jom, bëgg a dagg boobu gàcce yi moo tax ñuy daw bu galaasee buy taw. Amul taw lu mu métti métti métti, moodu moodu baa ngi xuus ci bis taw bi di liggéey. Lu galaas gi bari bari, moodu moodu baa ngi xuus ci galaas gi liggéey. Xool leen yéen galaas ni mu métti, xool leen fi dëkk bi galaas gi fi sotti wataay bi ni bari. Nga gis na sa tànk boo ko tegee ci biir ngay dugg galaas gi, kawas bi nga sol tooy xepp ak galaas ngay wiccax sa tànk di bëgg a dee. Billaahi wallaahi tax léeg-léeg nga sol daal la boo xam ne dangay jikki-jikki gis glace gi di dugg ci biir, ndax glace gi am na nu muy baree, soo dugalee sa dàll day dugg sax ba ca biir, ba glace gi di dugg ci sa biir tànk. Ngay obligé di taxaw fenn di sumi sa dàll, faxas glace ga mu dañ nga solaat ko. Tarkal la. Moodu moodu ak faatu faatu ak ñoo am jom te dañoo sonn. Sonn nañ, am nañ jom, bëgg nañ lu baax, bëgguñu ku leen yépp, bëgguñoo ñaan, ndax ñoo nekk ci àll bii di liggéey, ñu naan tukki na rek, tukki na, buñ la ko xasee wax foo jëmati ak looy def, koo saña woo naan ko may, koo saña woo di ko ñaan, daw rek nga mën ba dee. Tarkala daw ba dee. Kon na ngeen góorgóorluwaat. Nee naa leen di leen yërëm moodu moodu yi, di leen yërëm faatu faatu yi, tey seede ci ñoom lu baax tarkal la. Am na ñoo xam ne nag macha allah seeni mbokk dañ leen di gërëm fu ñu toll di wax ci ñoom lu baax, ndax dañoo am jom lool. Am na mbokk yu baax ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi yërëm seeni mbokk tarkal la, ak di leen seedeel lu baax tarkal la. Sax leen ci dàkk te bu leen ci jóg, parce que moodu moodu daa sonn. Nit lu mu mbokk lu mu waxal moroom mbokkam ci ak moodu moodu rek tarkal la, bu mu ko xeeb. Li may wax nii kon tey thème bi ci moodu moodu yeeg faatu faatu yi la woon tarkal la. Comme ni ma koy waxee rek, ñambaas yàqul sër bu ko dul yëbbal. Ngeen dem ci sama page YouTube sottante xel ak xalaat di abonné tarkal la. Sopp naa ko ci sama fans yi tarkal la. Nee naa leen di leen dem ci page YouTube bi sottante xel ak xalaat di abonné. Kon tey thème bi moodu moodu ak faatu faatu yi la woon. Nee naa leen ku leen yëpp da leen a fekk ñuy nelaw, waaye bu nu yeewoo bay dox di daagu yi dem soli jege takki dal, kenn du leen yëpp. Kon tey thème bi foofu la woon tarkal la samay soppe. Ah tarkal la, kon ñu bàyyi leen incha allah ba dimanche ñu mayaat leen beneen rek tarkal la.